Mr Ron Gio. Bind bi kawe na, flow bi posé. Boy Ndongo Sané, xam nga dafa osé, dafa da ko gis fii lépp parfait. Sa papa yegg si kon jox ko respect. Ñu nag yéen duñu benn, dañoo pare bu yàgg, dañoo mën lu ñu def ak seen rap bu jàgg ba ñu wane suñu rap. Yow yaa ngi jàng samay réel ñoo fi nekkoon, doo fi jàll. Yow yaa ko tey, say plan yi ngay teg la ñuy yàq tey. Tàng chaîne nga doon jaay, dañ lay jàpp fay. Ah yow da nga tane kon doo ñu day xamagoo may kan ni nga bul ma xeeb. Bi mooy freestyle buy fokk sa teeb. Mr Ron dafa fël, ñoom ñëpp tiit wute nag rappeur yuy yàq beat. Kenn bi kono represent moo ma yokku féet, moo ma yokku féet. Bu dee xamagoo ma, Mr Ron la nem bi, boy underground buy moom si game bi. Dara du ko may loo teg mu teggi. Sama benn bar day taj sa gémmiñ, fattal sa nopp li du roi bu fekk. Mr Ron dafa ñëw, melomaan bi bëgg. Suñu niveau musul low, day gën di yéeg, day gën di yéeg. Su ma rabee ñëpp signé, dama phénoménal. Fekk nigga dama xoolee benn arme fatal. Soppi gembe la ñu bëgg te dinañ ko matal. Dañoo nekk di job, yow wax ci nga tal. Ron na ko sane mun rap te pi gone di ko def di ko wane, ñëpp teg seen bët. Egsi si game jàpp fekk yi di gome. Sama rap dafa nice, mooy fees seen hët wala bokk yaa ngi sip am the best boy. One way sama team is the first boy. Dañ ko mën di ko def te nag ñuy jéem microphone dañu jeg jàpp fekk yi di ñaf. Underground my chef, my king, fa nga nangu fii como du fi kañu. Sama songee di nga daanu, seeni mind dañu këf. Ok, yeah, Sergent Jelly, big up mon frère. Freezer, ana café bi gain et Yero Gano, respect. Yeah, sama guy, big up de.